Nii ñoo ngi ci neuf corps, juróom-ñeenti nit ñoo xam ne ñàkk goon nañ seen bakkan. Mu nekk lu confirmé loo xam ne yéen ngi jàkkaarloog moom ni en direct. Waaw, juróom-ñeenti nit ñoo ñàkkul seen bakkan, maanaam juróom-ñeenti, neuf personnes à l'instant décédé, deux personnes blessées et au cas grave. Noonu la ñuy waxee ci tubaab, au grave. Waaw kay, noonu la ñuy waxee ci tubaab. Waaw, xew fii Tuuba la.
Metti na trop trop.
Salaamaaleykum.
Salaamatulah.
Ah, bu dëkkee yaa ngi bës fii ñaari yoon sama doom.
Waay jàmm.
Maa ngi ci jàmm ak yow, li metti na de.
Alhamdulilah.
Billaay, di ba ma ko déggee ba tey sama yaram bi dafa mën a dafa taju, billaahi.
Wallahi ma kay mu nii képp ku yor xol rek boo ko déggee dina metti trop. Wallahi kenn du mën a nelaw.
Xaw ma ñu nekkul ay jàmbaar nag sëñ bi.
Mais du ñii.
Ah, mais Yàlla leen Yàlla yërëm.
Am suba sëñ bi ñu foog santaane jàng Alxuraan, ñu fasaale leen bu baax a baax, bu leen kenn fàtte.
Nañ ñaan, lañ leen ñaan Yàlla, Yàlla jéggal leen te yërëm leen.
Jéggal te yërëm leen.
Waaw, suba daal dafa mel dañoo gisaat keneen de Baye Cheikh.
Waaye gis nañ buñ alerté ba kii bi kii rek ba indi kii bi rek gis nañ. Bu ko defee buñ génnee kii mu nekk 10 personnes yoo xam ne si nii ñoom ñoo fi génn, kenn indaalu ci bakkan. Lu doy waar.
Am na keneen ko.
Lu metti, lu doy waar, doy waar trop.
Allahu akbar, Yàlla.
Doy na waar, doy na waar trop. Doy na waar nga xam ne ñuy nekk, xam ne ñii côté bi moom ñu fi nekk moom tax dañuy duñ sax nekk kii, dañuy dagg, dañuy dagg.
Maa ngi ci chaque Ci bâtiment bi, maa ngi ci kaw kër ba fi ñu bàyyi seen njaay seet li dama ko jël saa bi doon gis nañ keneen.
Wallaahi. Te dafa dagg moom it.
Boobu tamit daa dagg. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Côté bi ñu fa, côté bi ñu fa daanu dafa metti.
Gisaat nañ keneen. Laa ilaha illallah, subhanallah.
Tuuba la.
Subhanallah.
Tuuba garas daaru mu jëm marché Bi mooy 10, waaw.
Bi mooy dixième de, ah.
Bi mooy 10.